أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne ñeen a ngi bàyyi xel seen site internet di alazhartouba.com, di seen site bi nga xam ne moo leen di dajaleel xam-xam, li leen ko sàmmal, li leen ko tasaareel. Maa ngi leen di nuyu te di leen ziar te di leen balu àq te it di leen baal àq, di ñaanit ci sun boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu ñun ñépp jéggal sunuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal ñu ci bi jaahil xadim wa isati sanadil maxdumi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, alazhartouba.com delsiwaat na ci seen émission Al Academia. Ñu ñëw ak yéen ci wéyal ndénkaani Seexul Xadim radiyallahu taala anhu ya ñu tàmbali woon. Naam, am na émission yu dox ci diggante bi, waaye loolu du ci dara, du tee dinañ ko wéyal incha allah, ndax ndénkaane yu am solo la, waaye dafa gudd, xajul ci benn émission wala ñaar, te léeg-léeg ay émission dox ci diggante bi. Waaye incha allahu bu jeexee dinañ ko def muy benn vidéo ngir ku ko bëgg a jariñoo nga mën koo jariñoo incha allahu taala. Leçon bu njëkk bañ ca jàngale woon, Seexul Xadim mi ngi ñu tàmbale woon a dénk ci ragal Yàlla, dénkoon ñu ragal Yàlla, andil ñu ca la ca Alquran wax, andil nu ca la ca xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, andil ñu ca la ca gaa yu baax yi wax. Waxoon nu tam luy ragal Yàlla, ndax bari na kuy wax ragal Yàlla te xamul luy ragal Yàlla. Mu wax ñu luy ragal Yàlla, te mooy bàyyi lépp loo xam ne day lor diine, te mooy ak mooy Yàlla walay caaxaan. Wax nu tam meññit mi am ci ragal Yàlla, ndax ku nekk lu muy def am na lum cay séentu. Kon lan la ñuy séentu ci ragal Yàlla? Mu ne ñu woon teddu ngay àdduna ak àllaaxira la ñuy séentu ci ragal Yàlla. Wax ñu cam yoon wi ñuy jaar ba dem ci ragal Yàlla, ndax baraana ku bëgg a ragal Yàlla waaye fooy jaar am na yoon. Yoon wa mu waxal ñu ne ñu mooy xam-xam, mooy yoonu xam-xam. Ci xam-xam la ñuy jaar ngir jëm ci ragal Yàlla. Xam-xam bi tam mu wax ñu ne ñu du càggéen xam-xam kese, xam-xam la ak jëfe, ndax ñoom ñaar day ñaar yoo xam ne benn mënu caa dem bàyyi moroomam. Moom itam lu ci nekk mu andil ñu la ca Alquran wax, andil ñu la ca hadis wax, andil ñu la ca gaa yu baax ya wax. Kon loolu mooy tënkub leçon bi nga xam ne nii moom la ñu jàlloon. Leçon tay bi te ñu ngi yemoon ci fim ñu doon waxee ne na ngeen di faral di baamu lan aqaidul iman, pas-pas yi ngëm yi. Pas-pas yi ngëm yi di 66, muy melokaani sun boroom yi nga xam ne da koo war, ak melokaan yi nga xam ne da koo jomb, ak melokaan yi nga xam ne daa war yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ak melokaan yi ko jomb. Yooyee yépp nag moom la tuddee aqaidul iman, pas-pas yi ngëm. Mu dénkoon ñu ne ñu ku nekk war na koo xam, war na koo mokkal, war na koo ràññee, war na ko takk. Daa di ne farata la ci mukallaf mu ne, moo xam góor la wala jigéen, wala gor wala jaam, wala jullit wala yéefar wala nit wala jinne. Kon responsabilité bu rëy la ci ku nekk, ndax ku nekk war na ko. Ba mu waxee loola ba noppi da caa teg ne laa shakka fi zalika, lii ma wax amul sikk. Daal cee tegaat ne fa man faala ma wajabahu la alayhi muxlisan naja min annaari wa daxala aljannata bi fadlillahi wa waadihi.
wa rahmatihi. Nee na ku ko jëfe, lii nga xam ne Yàlla da ko waral ci ku nekk, nee na ku ko jëfe te sellal ko, Yàlla dana la musal ci sawara te da nga tàbbi àjjana ci ngëneelul Yàlla ak yërmandeem ak dëël bum la dëël, maanaam ak dig gim la ko dig. Ci yooyu ci lay sukkandiku, dégg nga, ci la lay tàbbale àjjana. Nee na ku ko deful nag ngir weddik waram, ngir wone ne daal warut, kooka nee na dana alku te dana tàbbi sawara. Mi ngi koy tàbbee nag ci maandu teg Yàlla, maanaam bu mu balaame suñu borom mukk bu tàbbee sawara, ndax ci maandu teg suñu borom la ko tàbbee akum meram ak delloo ko jëf jum jëf. Waaw, loolu nag moo ñu joo ci ndegam nii la nekkee responsabilité ci ku nekk. Kon waru garu alazhartouba.com la ci xamal ko mbokki jullit ñi. Mu jël ko nag daa di ne loolu muy aqaidul imaan yooyu, muy pas-pasi ngëm yi, nee na 66 la. Nee na yooyu mooy maanaam laa ilaha illa allahu muhammadun Rasulullah. Boo bëggee xam maanaam laa ilaha illallah muhammadun Rasulullah, loolu mu la wax nga xam ko, mokkal ko, takk ko, ràññee ko, xam nga maanaam meaningu maanaam laa ilaha illallahu muhammadun Rasulullah. Laa ilaha illallah muhammadun Rasulullah baat la bu guddee noonu, baat la bu gudd. Gis nga baat bi ni mu guddee te amul benn tomb. Loolu mooy tekki ne kenn mënu cee soppi dara. Waaw, baat bu guddee noonu te amuli tomb, ci moom rek nga koy fekk, ndax baat bu amee tomb rek soppi daal cay yomb. Lu ci mel ne masalan, ci misaal rek, su ma jëloon baatu murid, nga xam ne mooy jullit boo xam ne nii daa fas yéene jublu ci boroomam te fas yéene teet lépp lu koy yàqal àgg ca boroomam. Loolu mooy ab murid. Waaw, lépp lu dul boroomam rek mu teg la ca gannaawam wuti boroomam, kooku mooy murid. Waaye mënees na koo soppi ci melokaan yi. Boo jëloon yaa gi, jël ñaari tomb yi teg ko ca kaw, soppi masque yi rek, day daal di nekk murtad. Murtad daal di nekk beneen maana, muy kooku nga xam ne mooy jullit bi buur jëm ci boroomam, génnaat gim ciy génnaat ba set wicc, kooku moom la ñuy tuddee ku murtad, ku duggoon ci diine génnaat ci. Kon gis nga baat bi ni mu soppi ko ak maanaa yi ni ñu safaanoo. Loolu moo tax baat bu amee combañ ñu koy mu gaaw ñu koy man di soppi. Baatub laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah nag, loolu da caa mucc, moo tax kenn mënu ko soppi. Kon Sayxul Xadim xamal nañu ne ñu laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi maana am maanaam boo xamee sifaat yooyu 66 mooy maanaam laa ilaha illallah muhammadun Rasulullah. Nim ñu ko andile nag nii la, dafa jël baatub istixnaaw bi nga xam ne nii mooy tekki doylu, ndax loolu muy sifaat yi, aqaid yi, pas-pas yi, kenn doyluwu ci. Loo mën a xam lu mu bari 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 te xamoo ko, day mel ne xamoo dara. Soo ko xamoon moom dong tam te xamoo la neen, waxuñu ne da nga ko war a xam moom dong bañ a xam la neen, waaye boo ko xamoon moom dong it te xamoo la neen, doy na la. Nga xam ne daal ci gàttal doy na, doyul lenn, doyul lu dul ndare moom. Maanaam loo mën a am te amoo ko doylu woo, waaye boo ko amee te doonte amoo laneen lu dul moom itam doylu nga ci. Kon baatub istixnaa u boobu la jël baatub iftixaar yi nga xam ne tam mooy tekki aaje woo, mu ne tam ku nekk aaje woo na ko, aaje woo na ko xam. Ndax gis nga ni mu ko waxee, moo xam gor la ma wala jaam wala góor wala jigéen wala jinne wala nit wala muumin wala kaafir, noonu mu ko waxee mooy ku nekk rek war na kon iftixaar, ku nekk aaje woo na ko, ku dul suñu borom rek aaje woo nga ko. Ñaari baat yooyu nag la jël baatub istixnaa, jël 14 ci melokaan yi nga xam ne daa war ñu warlul ko suñu borom. Melokaan yooyu 14 la, mu jël seeni safaan, maanaam seeni contraire, muy 14, seen mboole di 28, mu ron ko ci suufu al istixnaa bi tekk doylu, jublu ci la mustaxniyan Kulli ma siwaahu, nga xam ne kenn doyluwu ci, ku nekk war na ko xam. Loolu ko def rek ngir xaj na facilité nit ki mu yomb ci moom, mu gën ko mën a xam. Jël baatub iftiqaar bi nga xam ne mooy tekki aajowoo, nga xam ne ku nekk aajowoo na ko ku dul suñ borom, moomu tam mu jël 10 baat, 10 melokaan ak benn ron ko ci suufam ak seeni safaan. 10 melokaan ak benn, seeni safaan tam nekk 10 melokaan ak benn yoo xam ne ni yii dafa war suñu borom, yee jomb suñu borom, seen boole di 22. Mu jël baatu Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ron ci juróom-ñett ci yi nga xam ne daa war yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ron ci seeni safaan, seeni contraire, moom itam nekk juróom-ñett, seen mboole di 16. Nga gis ne boo jëlee 28 ak 22 ak 16, mu jox la lim boobu sittun wa sittuna, 66 yi nga xam ne nii daa war sun boroom, yii jomb ko, yii war yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yii jomb ko. Mu ne nag képp koo xam ne nii nit nga rek, wala jinne, wala yéefar nga, wala jullit nga, góor wala jigéen, gor wala jaam, noonu la ko toppee limee ko ne ku nekk rek war na ci moom, comme niñ leen ko waxee woon sànq. Kon ñu ñëw ci yi nga xam ne nii andi na ko, nga xam ne nii moo nekk ci suufu al istixnaaw, muy 14, muy yii may bëgg a lim: al wujudu, al qidamu, al baqaau, al muxaalafatu, al qiyaamu bi nafsihi, asam'u, al basaru, al kalaamu, samian, basiran, mutakalliman, nafyul garad, nafyu wujubul fi'li, naf'u taasiri bi quwatin, muy 14. Ma répété waat ko: al wujudu, al qidamu, al baqaau, al muxaalafatu, al qiyaamu bi nafsihi, as-sam'u, al basaru, al kalaamu, samian, basiran, mutakalliman, nafyul garad, nafyu wujubil fi'li, naf'u taasiri bi quwatin, muy 14. Seeni safaan ñëw di al adamu, al xuduusu, al fanaau, al mumasalatu, al iftiqaaru, al samam, al ama, al bakam, asam, ama, abkam, subutul garad, subutu wujubil fi'li, subutu taasiri bi quwatin. Ñoom mooy seeni safaan. Kon yee moo war suñu borom, yii jomb suñu borom. Ñi nga xam ne dégguñu arab bi, maa ngi leen di promettre ne leen dinañ ko def sur papier, scanner ko, def ko forme électronique, ku joxe sa adresse ñu fexe ba nga jot ko, incha allahu taala. Waaye dafa neexu la jàpp ci wax nii, waaye dinañ ci jéem suñ kemtalaayal kattan, waaye ci bind ko jox ko nit mu xool ko, takkook moom, yore ko, loolu ci la koy gën a mën a jàppee wala takk ko ak mokkal ko ni ko sëñ bi waxee. Waaye teewul rek ñu ñëw ci prix mi ngir mu gën a leer ci ñi nga xam ne xamuñu firim baat yi. Al wujudu mooy ak am, suñu borom dafa am, ku am la. Alxidamu ku jiitu la, koo xam ne nii moo fi jiitu lépp. Albaqaau ku fi des la itam ba faw, waaw, bu lépp wala ñépp jeexee moo fi des. Al muxaalafatu ku wuuteeg mbindeef yépp la. Alqiyaamu bi nafsihi ku taxaw ci mbiri boppam la, soxlaalul kenn lenn. Asamu am nag dégg, albasaru am nag gis, alkalaamu am nag wax, dégg nga. Samian te kuy dégg la, basiran kuy gis la, mutakalliman kuy wax la. Nafyul xarat mooy war na itam ñu dàqal ko désir. Xarat mooy désir, maanaam bëgg-bëgg, wala du bëgg-bëgg sax, waaye mooy xeemeem dara. Nafyu wujubil fi'li war na itam ñu dàqal ko warug jëf, maanaam Yàlla dara waru ko, war a jëf dara, Yàlla daa waroon a def lii wala laa, déedéet, Yàlla warut a def dara. Bind gi mu bind àdduna ak jinne yeeg malaayka yeeg yi lépp da koo neex rek, waaye bu ko bindutoon tam du yokk wala mu wàññi dara ci nguuram gi. Nafyu taasiri bi quwwatin, dàqal ko itam, dàq itam maanaam jeexital ci kàttan, loolu war nañ ko dàqal sun borom. Dara mënta jeexital ci kàttan, maanaam masalan bulldozer ba gën a am doole bu ñëwoon bu liftee dara, maanaam bu yëkkatee dara, Loola sun boroom ci kàttanu sun boroom la yëkkati ko, waaye yëkkati kowul ca loolee. Kon lenn lu mën a jeexital ci kàttan lu dul sun boroom amul. Moo tax ñuy wax laa xawla wala quwwata illa billahi al Ali azim. Kon yii 14 yi mooy yi nga xam ne nii moo war sun boroom. Waaw, moo war sun boroom. Ak nekk ku ak am war na ko, ku am la, ku jiitu war na ko, ku fii des ba faw war na ko. Almuxaalafatu, ku wuuteeg ñépp war na ko. Alqiyaamu bi nafsi, ku taxaw ci mbiri boppam, kenn soxlaalu ko lenn te ku nekk soxlaal na ko lu ne, war na ko. Asamhu, ak dégg am na ko. Albasaru, ak gis am na ko. Alkalaamu, wax am na ko. Samihan, te day dégg. Waaw, day dégg. Samihan basiran, te day gis. Mutakalliman, te day wax. Waaye na muy déggeeg na muy giseeg na muy waxee nag bokkut ak ni ñuy déggeeg ni ñuy giseeg ni ñuy waxee. Ndax ku nekkoon ca planète ya di wax, doo ko dégg, doo ko gis, doo mën a wax ak moom. Suñ borom lottul ci dégg déggandoo lépp lu yëngoondoo woon ci àdduna bi. Ku nekk def yëngu bu bokkut ak sa moroom, lu nekk mooy nit ñeeg li dul nit ak lu mu doon, ku ci nekk dina xam fa nga yëngoo, dégg la nga kii mën a wax ak yow ca loola. Nafyul xarat, war nañ ko dàqal itam désir, amul dara lu muy bëgg ka lu muy bëgg di ko xeemeem. Wala nafyu wujubil fi'li, mooy dàqal ko tam warug jëf, dara waru ko, loolu itam war na ko, war suñ borom la. Nafyu taasiri bi quwwatin, comme ni ma waxe woon léegi itam, dàqal ko ak dara di mën a jeexital ci kàttan, lu mën a doon rek mënta jeexital ci kàttan suñ borom moom la, waaye du kàttanu kooka wala loola. Loolu mooy 14 yi nga xam ne nii mooy yi war suñ borom. 14 yi ko jomb mooy seeni contraire, ndax al wujoodu al adamu mooy contraire am, ak ñàkk, borom ñàkkut, ku am la. Alxidamu moo fi jiitu alxudoosu, kon sosu amul fenn fu mu sosoo, kon loolu daa jomb ci moom. Albaqaau moo fiy des, bu lépp demee moo fiy des. Alfanaawu kon ak jeex dafa jomb ci moom. Almuxaalafatu, wuuteeg mbindeef yi da koo war, waaw, lu war la ci moom, ndax mu kenn nuroowul ak moom, kon mu maasalatu di nuroo kenn dafa jomb ci moom. Alqiyaamu bi nafsi, taxaw ci mbiri boppam da koo war, kon al iftixaaru di aajowoo lenn da koo jomb. Asamhu ak dégg am na, kon asamam kon tëx da koo jomb. Albasaru gis, kon alama ak ngumba da koo jomb. Alkalaamu ak wax, kon albakam lu da koo jomb. Samiha nekk koo xam ne nii day dégg ku nekk di dégg lu nekk, kon asam nekk ku tëx da ko jomb. Basiran kuy gis la ku ne ak lu ne, kon ama ku gumb nekk ak gumba da ko jomb. Mutakalliman kuy wax ak lu ko neex ak ku ko neex la, kon ama kon ab kam nekk ku lu da ko jomb. Nafyul xarat, dàqal ko ak xeemeem da ko war, kon saxalal ko ak xeemeem da ko jomb. Dégg nga, mooy subuutul xarat, kon saxalal ko ak xeemeem da koo jomb. Nafi wujubil fi'li, dàqal ko waruk mbir ci moom, maanaam naan Yàlla dara war na ko, loolu da ko war ci yi ko war la, ñu dàqal ko ko, kon saxalal ko ko daf ko jomb. Nafyu taasiri bi quwwatin, dara di jeexital ci kàttan gudut kàttanuk Yàlla, loola dafa war nga seereel ko suñu borom. Kon subuutu taasiri bi quwwatin, di ko sax di saxal loola, saxal ne dara mën naa jeexital ci kàttan, loolu kon da ko jomb. Kon yii 14 yi njëkk a wax mooy yi nga xam ne da koo war, yi ko opposé mooy yi nga xam ne nii moo ko jomb. Yii nag bu soobee Yàlla incha allahu dinañ ko bind ni ma leen ko waxe woon sur forme électronique, tekki ko tam ci français ak ci arabe. Bu ko defee mu neex a xam, neex a jëla, mën a print denc ko, di ko xoolaat ak a xoolaat, di ko takraar comme ni ko sëriñ bi waxee, ndax loolu la wax waat lu boo wa aksiro takraara aqaidil iman, dee leen baril lu ngeen koy nafar ngir ngeen bañ ko fàtte, ba mën koo takk, mën koo jàpp, mën koo mokkal. Kon loolu di ko jàkkaarloog moom toujours moo ci war, waaye vidéo bi du ci neex a détaillé noonu, waaye bien que dinañ ko détaillé nii, waaye dinañ ko defee sur forme këyit papier incha allahu, forme électronique, kum neex nga imprimer ko di ko garder bu soobee Yàlla. Yii mooy yi nga xam ne nii moom la ron ci suufu al istighnaa, al istighnaa.